Ñu koy toggee.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé ci suba, benn plat mexicain la. Mu tudd ay burrito. Donc soo déggee burrito nag, li koy tekki mooy mbaam bu ndaw. Donc burrito dafa am benn histoire bu ndaw boo xamante ne ki ko initié muy Juan Mendez.
Alfi, baal ma de, mës ngaa lekk dibi mbaam?
Dibi mbaam de.
Yaa sa mbaam ak maafe mbaam, lekkagu leen ko. Yaa sa mbaam.
Waaw. Pape Cheikh, yow waroo lekk mbaam.
Grand Yoff, Grand Yoff, gëlëm rek dem Grand Yoff, jaago baar gëlëm rek. Si gëlëm rek.
Lan ngay wuti Grand Yoff?
Am fa ay xarit.
Di fa lekk dibi mbaam?
Ma ni kaay ma wax la, njaago baar dafa neex moo.
Ay Pape Cheikh.
Si.
Waroo lekk mbaam.
Déggal bande bi te ginnaaw Aziz naan njaago mbaar, waaye njaago mbaar, yow loo xam ci njaago mbaar? Attention hein, attention hein, attention hein, parce qu'il me corrige, nee na njaago baar nekkul Grand Yoff, jàmm gën la nekk. Yow kon miin nga njaago baar. Non, j'en ai pas mangé pour dalal sama xelu papa, puisqu'il est en train de regarder, mais j'ai plein d'amis catholiques. Xam naa sama papa dafa bëri histoire. Allo?
Da ngay lekk mbaam.
Nga ne lan nga lekk? Sama papa waane na waane boo xamante ni yoonam nekkul ci samay émission de, mais lépp lay xool A ba Z. Balaa internet di bind sax, moom moo gën a garaaw internet.
Na xool.
Allo?
Waaw, Pape.
Yow li nga wax tey ci télé bi, mais tu sais, il faut plus le dire. Ah, mu naan ko sama comme du ma gis, ma naan ko nii. Waaw, dootuma ko def. Lu yoonam ci sama yëf?
Ay Pape Cheikh.
Mu ci yoonam moom ba muy policier, dama ko ne li ngay gàddu wooyee baaxul.
Bàyyil sa mooy sa papa.
Lu ci yoonam?
Mooy sa papa.
Allo? Waaw, gis naa ni tey dafa am ko invité bu jigéen bi danga koo fóon ci télé bu defatu yooyu, waaye ah, ma ne ko nii, waaw, dootuma ko defet ci ëllëg sa
Nga defaat lu mel noonu, loolooy doom bu dëgër bopp. Kenn mënu ci dara.
Excuse-moi, continue l'histoire ak burrito.
Donc dafa am benn waa ju tuddoon Juan Mendez. Amoon benn stand boo xam ne dafa doon jaay lekk. Donc entre frontière u États-Unis ak Mexique. Donc ouvrier yi dañ doon ñëw di jënd ci moom di lekk, mais pour garder maanaam préparation ci tàngaay bi, dafa defar ay galettes. Donc galettes yoo xamante ni ci la doon enveloppé maanaam togg bi, maanaam viande hachée bi.
C'est pas comme C'est pas ce qu'on appelle ñoom ñu nekk Amérique latine, moom lañ tuddee tacos, taco.
Les tacos am na. Tacos am na, quesadilla am na.
Tacos, xaw ma
Donc bu ci nekk dafa am composition bi, mais base bi toujours mooy tortilla yi nga xam ne ñooy galette bi. Donc mu jël Mu jël maanaam li mu togg, emballé ko ci biir galette bi pour mu conserver maanaam chaleur bi.
Tortilla.
Donc nag affaire bi am succès ba mu jënd ci benn mbaam bu ndaw. Xam nga mbaam bu ndaw moom la ñu woowee burrito, di ko dem livrer nag, comme fii ni ñuy defee moto, moom ci burrito bi la doon yéeg di ko livrer.
Ah, d'accord.
Léegi loolu moo andi appellation burrito. Loolu mooy histoire typique mexicain bu bu burrito.
Burrito bi. Très bien. Très bien.
Mais li koy composé, Pape, du dara lu dul viande hachée yoo xamante ni ci suba dañ ko togg, gis nga, ak beurre Sofia. Pour gagner du temps, dañu jël benn kuddu beurre Sofia, def ci sunu viande hachée ak ñaari façon poivron yi nga xam ne moom la ñu andi, muy poivron bu rouge bi ak poivron bu jaune bi. Donc def nañ ci tuuti kaani, parce que quand on parle de cuisine mexicaine, il faut savoir que waaw, dafa war a saf.
Dafa war a saf.
Donc am na tam ay épices yoo xamante ni burrito moo leen tax a jóg, def nañ ko si. Donc rappeler tamit que beneen astuce la boo xamante ni da ngay consommer ay légumes, parce que am na ay légumes yoo xam ne dama ko togg, yeneen légumes yi ma bàyyi ko cru, muy tomate bi, carotte bi, oignon bi, salade bi ak concombre bi. Donc comme ni ma ko waxee rek, su fekkee da nga toog sa kër bëgg ko lekk en famille, donc tu da ngay jël benn plat bu mag, nga def ci différentes sortes légumes yi. Donc jël sa sauce viande hachée, en général day am haricot rouge boo xamante ni dama ko dindi. Donc nga jël sa sauce haricot def ko ci digg bi. Donc ku nekk nag da ngay jël sa galette. Nga jël sa galette teg sa kanam.
Ah, da ngay
Waaw, déedéet, jël sa fromage blanc tartiné. Donc boo tartiné, pour ñi nga xamante ne genre léwo yi nga xam ne du ñu lekk carotte wala du ma lekk tomate, nga jël légumes yi nga xam ne ci yi nga xamante ni moom ngay consommer.
Li nga bëgg quoi, li nga bëgg a lekk.
Nga def ci. Donc nga jël sa salade teg ci biir. Donc boo jëlee sa salade teg ci biir, donc tibb sa viande hachée. Donc xam nga fi daf ñuy xaw a jox shawarma. Donc nga tibb sa viande def ci biir. Mën na nekk poulet, mën na nekk jën, mën na nekk fromage cassé.
Écoute, xeetu sandwich.
Waaw, xeetu Tout à fait, xeetu sandwich loolu nga jël sa Tout à fait.
Sandwich dañoo xam sandwich. Xeetu sandwich la wala xeetu shawarma.
Xeetu shawarma.
Ok.
Donc nga jël sa soble def ci biir, mu andi tuuti croquant, andi tuuti effet antioxydant, parce que tam il faut rappeler que soble di ko consommer cru des fois dafa baax. Pas tout le temps ñu koy togg. Nga def sa concombre, daal di jël sa tomate, sa ay tomate farcie def ci biir. Donc ça te permet nga consommer ay légumes ba pare. Xam nga yii soo koy lekk ci chaleur bi ak ni mu tàngee, da ngay consommer sans pour autant sax ngay rendre compte ni yaa ngi lekk. Te c'est des recettes yoo xam ne c'est très varié. Donc nga jël sa ay carottes yoo xam ne dañ ko dagg en julienne, moom tam def ci kaw. Soo paree nag nga rouler ko, Pap. Maanaam nga rouler sa burrito. Donc boo rouler, maanaam le temps que nii rek ñuy commencé di, le temps ngay mbii fa fore gars yi rek ma commencé di lekk. Soo paree ma defaral la sa
Commencé lekk fan ba di indi lii ñu lekk mooy ki nit la kanamam gu ndaw gi. Yow léegi da ngay exagérer de, Alfi Ba.
Ki lan moo ko dal? Woo, amène la manger. On mange.
Donc lii rek mooy composé burrito bi.
Bu la Toroxaat dabee sëqat war na la. Merci, ça a l'air bon. Peut-être bu dee yéen a ngi seetaan, parce que xel baaxul, seen xel nekk ci.
Tout à fait.
N'hésitez pas à préparer ça chez vous, parce que à chaque fois que j'ai faim et que je regarde, par exemple vendredi matin su ma lay seetaan ci Yeewu Leen bi ngay togg, sama xel day nekk exactement ci li nga togg.
Ci li ngay
Moo tax télé baaxul, ay bët baaxul. Sama benn xarit tey ci suba daf ma ne bàyyil di naan ci télé bi. Ah, parce que sama xel da ci nekk et tout ça. Maa ngi koy nuyu, Jaaxa Cissé. Mais ku ci sa xel nekk, préparer ça.
nga dem jënd rek, Nga préparer.
Je pense que lii comme pain arabe la en fait.
Tout à fait, c'est des bii dama ko defaree à base de maïs ak farine de blé. Donc bii nii tamit farine de blé lañ koy defee. Donc maanaam da ngay jël sa farine rek ak sa farine maïs, nga mélanger ko ba mu mel ni genre fataaya, dër ko ba mu mel ni crêpe, nga teg ko ci sa poêle sans matière grasse. Mu génn ñor.
Mu funki funki.
Waaw, mu funki funki.
Jeena léegi ma doxantoo ñu baax ñi ñëw ci jàllale yi. Damay bégal nag bu baax suñu benn yaay boo xamante ne elle nous regarde depuis ce matin. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, muy Ajaratu Aminta Mbengue Ndiaye Souley ak Sargane ak Tabaski Fambooj mi ci Dagana. Ñu ngi koy nuyu, mbokk ndeyam suñu beneen papa di Gaston Mbengue, moom ñu ngi koy ziar bu baax ak ñi mu àndal ci liggéeyu ministère am boobu lay Adja Aminta Mbengue Ndiaye. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar. Louga xam nañu mooy kan, waaye Sénégal it xam nañu ko, muy suñu yaay di suñu xarit. Donc ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Beneen yaay, magu Papis Balde la, mais yaay la ci moom, muy Ndeye Maysa Balde. Alors madame Ndoye, chérie Abdou Ndoye, yaayu Babacar, Mame Diarra ak Mohamed Ndoye, moom mu ngi nekk Scat Urbam. Tey la anniversaire am. Papis Balde bu production Yeewu Leen daf ma ne message bi naa ko jàllale, jagleel ko sëram boobu di Ndeye Maysa Balde. Nee na mu ngi koy ñaanal, gis na ni mu ko taxawoo. Donc Ndeye Maysa Balde, ñu ngi lay ñaanal tey ci sa bis bi, di la souhaiter un bon anniversaire. Di ci bégal itam bu baax suñu yeneen xarit yoo xamante ni ca fajar ba tey dañoo xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias, Tata Adja Diallo, yaayu Bijou, ak ki nga xam ne ni moo di Mama Kiné, ñu ngi koy béggee bu baax, Adja Diallo, madame Traoré, moom mu ngi Thiès. Di nuyu tamit suñu xarit doon jéego borom gu caace wala bijou bijou, nee na café gi boo koy naan da ngay jël sa loxo ba sa baaraam mu ndaw bi muy lang te du wadd. Eh bien xam nga loolu naka la ko tuddee sax, discrétion wala inaperçu, voilà. Guddi gi dafay inaperçu. Donc doon jéego ce matin dafay inaperçu, mais ñu ngi koy nuyu bu baax di ko béggee. Càmmiñu Khady Dioum, Khady Dioum tamit ñu ngi koy béggee bu baax, moom sama jigéen la et puis yàlla baaxal ko. Khady Dioum ñu ngi koy ziar. Khady Dioum mu Adja Wuli Mata Dioum, jigéen ju baax jooju, ñu ngi koy ñaanal moom itam bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Astou Mbaye mu Njaga Mbaye, chéri Baye Cheikh, mu ngi préparé mariage, moom ñu ngi koy béggee bu baax. Xam naa ni sa xel sax a ngi ci, waaye bu soobee yàlla doo mos de.
Sa mariage ak moom wala mariage am?
Sama mariage ma ak moom. Da nga ci fiir.
Nar naa am problème de.
Da ngaa fiir wala?
Nar naa am problème.
Da nga fiir wala yow?
Nar naa am problème de.
Man sama jigéen.
Na muñ rek moom, na muñ.
Yéen da ngeen di fiir quoi.
Na muñ. Gis nañ suñu jëkkër yi li ñuy daj.
Bu leen ma bàyyi ma dem quoi. Da ngeen ma bëgg a téye noonu au frais.
Waaw.
Man tam li seen jëkkër yi di yëg bëgg naa ko yëg nag. Ah quand même. Bàyyi leen ma ma dem quoi.
Lan la ñuy yëg suñu jëkkër yi?
Ah xanaa lu baax. Ah itam bàyyi leen ma ma dem nag.
Na muñ daal, na ànd ak muñ daal.
Bàyyi, mais bàyyi leen ma ma dem rek.
Toog tam di la
parce que boobu ba tey yéen a ngi may wax waaw bul dugg ci mariage bi. C'est très.